Asalaamaaleykum mbokki Darou Manane TV, ñu ngi leen di ziar baax a baax, di leen nuyu fi ñu leen baaxee nuyoo, muy ci émission Nay Leer. Ñu ne ma am gan gu am solo ci ñun, am taxawaay ci biir dëkk bi, muy Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly, nekk responsable PDS Touba, nekk sax coordonnateur bi, di ko yore ko ci biir département Mbacké bi yëpp, waaye ànd ko ak i ndaw, ànd ko ak i bépp responsable ci biir Touba. Tey ñu na ma waxtaan ak moom ci lu bëree bëri, muy ci li ñu romboon ci législature yi ñu nekk te àgg fu ñu ko war a joyanteewaat, waaye tamit bokk ci mouvement présidentiel bii ñu bokk dundandoo, ci lan la ci jàngate en tant que opposant bi, waaye it li ñu jëm ci ay local, naka lañ koy waajale ak ci lu bëree bëri ci biir parti bi. Ñu namm ci waxtaan ak moom. Serigne Cheikh, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen siyaar, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi suivre Daaru Marnaan TV, di leen siyaar, di profito di leen siyaar, di leen xamal ne maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, ndax man mii dama bokk ci ñoo xam ne ay produits Daaru Marnaan la, ndax Daaru Marnaan laa jàngee, fi laa defee école primaire, école Sëñ Abdourahmane. Kon maa ngi leen di profito di leen nuyuwaale, di leen siyaar ñoom ñëpp.
Jërëjëf Serigne Cheikh, ñi ngi lay jaajëfal ci nuyoo bu matale boobu yi. Serigne Cheikh, lan la ñu jot a jàngate ci législature yi ñu jot a génn? Lan moo ci nekk ay avantages yu ci Touba mën a gagné? Ndax boo nekkee ci politique rek, Touba moom moo tax, ndax ci Touba ngay wàlle, ci Touba ngay dolli. Ci parti bi nga ne, lan nga ci jot a jàngate ci législature yi ñu dugg doog a dugg ci biir parti bi dëgg-dëgg?
Législative yi jàll, liñ si jàngatee bari na, ndax boo ko doon jël ab émission, jàpp naa dana jël temps yu baree bari. Ndax élection yi mujj am, ñëpp xam nañu ne élection la yoo xamante ne bari woon na ay rëq-rëq. Ndax élection la yoo xam ne bi nga xamante ne suba law élection yi war a am, dafa fekk mu nekk jamonoy nawet, mu taw. Ci ngoon gi baas yëpp daanu. Bi mu daanoo, ñoom jéem nañoo profité pour defar baas yi, waaye taxul mu sotti. Bi ñu xëyee suba itam, ñu dellu amaat beneen problème, muy problème mu bulletin coalition gagnante. Muy bulletin bi nga xam ne mooy suñu coalition bi nga xam ne moom la président Abdoulaye Wade jiite woon. Bulletin am amul woon ci biir département Mbacké. Dëkk yu bari ci biir Touba amu fa woon, quartier yu bari. Ndax boo jëlee quartier bu mel ni Daaru Minam 1, 15 bureau de vote la woon. Daaru Minam 16, 16 bureau de vote, muy 31 bureau de vote. Foofa problème bi ñu amoon du woon fu ñuy voté. Mais benn problème lañ amoon, moo doonoon bulletin coalition gagnante moo fa amul. Boo demee lu mel ni Guédé, Guédé mi ngi nekkoon jàpp naa 32 bureau de vote. Moom itamit boo fa demee, problème mu bulletin la ñu amoon. Boo jëlee lu mel ni Aliya, Touba Aliya noonu, nga ñëw nag ci bureau yi nga xamante ne moom dañ koo yàq. Ca jàpp naa la waral nit ñi yàq ko mooy xëy suba toog ba 2 heures ci bëccëg mënuñoo voté. Ndax amuñu fu ñu voté, ndax bureau yi ci bari amuñu woon bulletin bu coalition gagnante. Ndax loolu lépp li ci ñu ci jublu woon rek mooy saboter élection yi pour que PDS du gagné. Ba tax ay jafe-jafe amoon ci bureau yi nga xam ne moo nekkoon Darou Khoudoss. Ndax boo jëlee Darou Khoudoss 1, mi ngi nekkoon 93 bureau de vote.
93.
Kenn voté wul, bureau yooyu yëpp dañ ko yàq. Boo jëlee Darou Khoudoss 2, mi ngi nekkoon 32 bureau de vote, voté wuñ. Boo jëlee aussi Jànnatu itam, 30 bureau de vote wala 32 bureau de vote aussi, ñoom it voté wuñ. Mu doon ay zone yu bari. Boo jëlee Daaru Manaan gii rek, lu war a mat ay 13 bureau, 15 bureau yoo xam ne voté wuñ, parce que amuñu woon bulletin. Ma jàpp ne loolu lépp lañ ci jublu woon rek moo doonoon saboter électorat bi. Ndax saboter nañ ko, ndax fexe nañu ba boo xoolee Touba, xaaju Touba moom, ville de Touba, xaaj bi maanaam voté wuñ. Ndax loolu lañ ci jublu du lenn lu may fexe ba Touba du ñu voté. Loolu moom moo nekkoon bëgg-bëggu pouvoir bi. Waaye nag teewul suñu borom dogal na la nga xam ne akus néew moo ci jot a génn. Ba mu génnee, PDS moo fi gagné largement. Loolu moo waral nun ñu gagné département bi ba mën a doon ay député, ndax ñoo gagné commune Touba, gagné commune Mbacké, gagné commune Touba Fall. Yi ci des yëpp dañ ko perte. Waaye nag ku gagné commune Touba, gagné commune Mbacké rek, automatiquement da ngay daal di mën a gagné fii. Ndax boo xoolee bureau de vote yi, 747 bureau de vote yi nga xam ne chiffres yooyu lañ mujj am. Boo xoolee li nga xamante ne nii mooy Touba, 601 bureau de vote yi Touba la ne. Kon boo xoolee 601, boo ko génnee ci 747, yaakaar naa 146 moo fay des. 146 bureau de vote yi moo nekk ci maanaam diggante Mbacké ak arrondissement yi nga xamante ne ñoo wër arrondissement Ndam. Mais biir Touba rek loolu la. Kon loolu day wane ne sëbi lépp Touba la.
Ku gagné Touba rek da ngay daal di mën a gagné département bi. Ca Touba moom, incha Allah, fii moom ñëpp xam nañ ne bastion bu PDS la. Ca danañu gën a continuer liggéey bi pour que mu reste toujours nekk bastion PDS. Ndax wax naa leen 2098 ba léegi, ville de Touba mësula jóg ci loxoy PDS. Ville de Touba, à chaque élection bu fi mas a jaar rek, gagné nañ ko, gagné département. Benn yoon rek lañ mas a gagné ville de Touba ca gagné wuñ département bi, muy 2012.
2012.
2012, législatif 2012. Même présidentielle 2012, président Wade moo gagné premier tour Touba, gagné département Mbacké. Deuxième tour moo gagné Touba, gagné département Mbacké. Mais nag bi ñu demee ci législatif yi, nun gagné nañu commune de Touba, gagné commune de Taïf, gagné commune de Touba Fall, mais nag dañoo perte yeneen communes yi. Cay nin gagné woon Touba, gagné ba dafa rëyul woon. Ba tax na ñoom bi ñu gagné ay Sadio ak yeneen dëkk yi rek, dañoo daal di dab ba rawee ñu ay 1000 voix. 2012 loolu moo tax demuma Assemblée nationale, ndax bokkoon naa ci ñi président Abdoulaye Wade investiroon ci département Mbacké, waaw.
Muy lu am solo. Waaye mu mel ni yéen a ngi ci wàccaay wi, ndax gis nañ ngeen di joxe ay information lu jëm ci liste électorale bi, muy réouverture bi ñu ci def, ubbiwaat ko ngir ñi bindu wutoon mën a bindu, ñi nekkoon ci yeneen lieu de vote mën a changer seen lieu de vote ci fi ñu toll jamono ji.
Maanaam ci wàllu parti bi, ci wàllu mbind mi, dafa am loo xamante ne ni am na ci, ndax dëkk boo xam ne da daan am quatre commissions, da daan am 10 commissions. Tey jii ñu wàññi ko ba def ko quatre commissions. Loolu lañ gis rek mooy sabotage la. Pourquoi Touba bu ñu bind? Ndax bëgg-bëggu Macky Sall moom mooy Touba moom bu ñu bind. Bëgg-bëggu président Macky Sall mooy sabotage rek ci lépp lu jëm ci Touba. Ndax Touba lu mu daan am rek tey da ko wàññi. Dem na ba commission yi 10 la daan am, tey 4 la Touba am. Loolu nag lañ ci jublu mooy bu nit ñi bindu. Te man jàpp naa ne loolu sax dafa war a encourager nit ñi pour que nit ñi bindu. Boo gisee fan yi ñuy wër di amal ay tournée ci biir Touba, di sensibiliser nit ñi ak di def ay communiqué yu mel noonu, lenn rek lañ ci jublu: dañu bëgg nit ñi dem bindu ji, ndax xam nañ ne li fi nekk pour ñu mën ko fee jëlee, carte rek moo ko fi mën a jëlee. Te nit ki sa ngànnaay mooy sa carte. Moo tax ñu bëgg nit ñi bindu, préparé wu pour que ëllëg bu ñu àggee ci élection ñu mën fee jëlee ki nga xamante mooy président Macky Sall. Waaye li jiitu loolu mooy élection locale d'abord.
Waaye mu mel ni am na ñu gisoon ngeen ci àndal, mu mel ni sëñ Fallou. Mu nekk conseil départemental. Xëy na ñu bari mën nañoo bañ ànd ak moom bi ñu jëm, ndax ñàkk a gis loxoom egsi ci ñoom. Ñeneen tamit di xaw a gis ne ku mel ni Cheikh Abdou Mbacké moom it mel na ni nee na lim leen mayoon daaw ci ay votants ak mbooloo mu bari ak fu ci bari mu ngeen gañe ko, xaw naa sori ak yéen xalaat.
Waaw, xam nga man toujours bëgguma tudd kenn. Du ma wax it ci nit, mais en tout cas daal la département de Mbacké, yéen ñi yéen a gën a xam ne département de Mbacké territoire u PDS la. Ndax wax naa la ko léegi, PDS mës sa perte commune bi, commune Touba. Depuis 98 ba léegi. Mësul la perte itam département, benn yoon la ko mas a perte, muy 2012. Ca gagné nañu commune Touba, gagné commune Mbacké, gagné commune Taïf, gagné commune Touba Fall. Sadio la ñu perte, perte bu metti boo xamante ne moo indi affaire yi soppeeku ak sàcc goo xam ne def nañ ko. Ndax dem nañu nun ba 10 heures ci guddi, nun jàpp nañ ne nun PDS ñoo gagné 2012. Ñu dem ba ay boori minuit, ñu xamal ne ñu résultat yi kat soppeeku na, léegi APR ñoo gagné. Kon man jàpp naa ne fii PDS am na fi doole. Ndax nag bul fàtte ne élection 2014, PDS nun dong ñoo demoon élection de. Ànduñu woon ak kenn, ca dañoo gagné département bi. Am 68 conseils. APR topp ci nun am 11 conseils. Bokk Gis-Gis muy coalition de Iba Guèye fa Iba Guèye, yàlla na Yàlla yërëm ko, yokk ay leeram fa mu ne. Mooy Ànd Defar bi Iba Guèye jiite woon.
Voilà, waaw.
Te bul fàtte ne Iba Guèye bi muy dem àndoon na ak 10 président communauté rurale yu topp. 10 yi moom topp na.
Sëñ Bass Typ.
Ndax ñëpp rek ay ñoom Moustapha Mbacké Missirah, sëñ Bass Typ, sëñ Modou Khary, sëñ Modou Khary bu Dendey. Presque tous les présidents communautés rurales yi nekkoon ci département Waaw, presque tout, même ñu bëree bëri moom la ñu àndal.
askan wi.
Ba ci waa APR sax am na ay députés yoo xam ne bëgguma tudd seen tur, moom la ñu àndaloon. Ci listam lañ newoon.
Dëgg la.
Te teewul bi mu demee élection PDS àndul ak kenn, te PDS moo gagné département bi. Kon dama jàpp ne nanuy moytu maanaam di wax ne man la. Ndax fii nii baasu PDS la. Loolu laa ba ngeen xam ci bu ñu demaat ci élection danañ ko wanewaat bu soobee Yàlla. Ndax continuer waat nañ maanaam def tournée de sensibilisation pour gën a ñaaxaat askan wi, pour askan wi jóg. Ca.
Buñ ci àggaatee, danañ ñu wone rek fan daan jaarale rek, ñu jaarale wax dafa gars yi, incha Allah.
Waaye liñ fi ñu koy jeexale mooy mu mel ni dañuy xaw a gis ñaar, mu mel ni rootin wee bokkut sa fi ngeen di sotti, dafa mel ni benn la, muy seen candidature yu jëm ci présidentielle yi ñu jëm, muy Karim Wade. Ñu gis benn yoon boo xam ne ñi dañoo mel ni Karim Wade la ñuy liggéeyal, lañ àndal directement, ñi mel ni PDS la ñu kii. Nan lañ mën a comprendre loolu bu baax a baax? Mu mel ni xaw na déficit am na seen biir tuuti tuuti.
Waaw, léegi lan mooy Karim Wade ak PDS? Benn la.
Moo xaw a jaaxal ñu bari.
Non, non.
Ndax gis nañ ci seen yi mel ni dese nañoo ànd daal.
Non, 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 déedéet, ànd nañ. Ndax dama jàpp ne kuy séparer Karim Wade ak PDS, erreur mënatu ko raw. Ndax man jàpp naa ne booy wër ab karimiste numéro un, man jàpp naa ne man la. Ndax xam nga lu tax man la?
Dëgg la.
Président Wade bi mu fi nekkee, PDS ne fi, man bokk naa ci sept personnes yi taxawaloon Génération du concret, représenté leen ci région de Diourbel. Lan mooy karimiste? Loolu mooy karimiste. Ca booba la karimiste gënoon a metti. Ndax boobu tudd Karim ci biir gouverne jamono jooje ay 2006, 2005, 2006, nga tudd Karim Wade ne moom nga àndal. Ku ko ñemee woon booba?
Bariwul.
Départ Idriss Seck, Macky Sall door a nekk premier ministre. Kan moo fi ñemee taxaw naan ay Karim Wade ay yooyu? Booba lañ taxawaloon Génération du concret di dajee ca palais ba. Kon bu ñuy wax karimiste, jàpp na man maay karimiste numéro un avant may nekk boog d'abord le coordonnateur du Parti démocratique sénégalais. Kon moo tax ma ne la ñëpp ce sont ñëpp ay karimiste lañ. Ndax nun boo nu génnee ci Karim, lu fay des?
Dara.
Ba ñuy nekk ay sept personnes taxaw am fitu ne nun ñoo ànd ak Karim Wade. Ba tey mu dem tey ba yaatu. Kon nun lan lañ? PDS ñi nga xam ne d'accorduñu woon ak Karim Wade, mais dem nañ seen yoon. Parce que parti bi, nun benn bëgg-bëgg la ñu am, mooy jël parti bi jox ko Karim Wade mu jiite parti bi. Ëllëg si biir mu nekk suñu candidat. Ñu tabb ko, ñu dem ci élection yi, gagné élection yi 2024. Loolu mooy suñu objectif nun ñëpp.
Kon ki jiite Union des karimistes, mën nañu ko jàppee comme.
Non, xoolal, non, may ma tuuti max la. Xam nga ay karimistes yëpp ñi ngi jaay carte. Ca bis bu ñu jaay carte yooyu yëpp du exister, ñëpp ci biir parti bi la ñuy dugg. Parti bi mooy ndey ji. Est-ce que dégg nga ma? Am nga droit taxawal mouvement. Mais nag bis bu ñu àggee ci njaayum carte, ñëpp dañuy jaay carte, ñëpp ci biir parti bi lañ jëm si. Est-ce que dégg nga baax ni ma la?
Dëgg na baax.
Karimiste, c'est-à-dire que ah mais Karim Wade, mais dafa am ay nit ñoo xam ñoo koy jàppale. Ay nit ñoo xamante ne ay nitam de confiance lañ. Man nit de confiance am laa. Nitu confiance su Ablaye Wade la. Parce que bu ma ko nekkul woon, du ma nekk président groupe parlementaire bu PDS. Parce que pour nga nekk président groupe parlementaire bu PDS, mais bu la Karim doyluwul, Ablaye Wade doyluwul, da nga leen jiite. Dana jël député yëpp yu opposition bi ne leen demal jiital ma leen ak samay député. Voilà, loolu moo tax man la mbirum parti bi, parce que parti bi mooy ndey ji. Man mii di wax ak yow, Génération du concret laa bokkoon. Mais Génération du concret anam bàyyiwuñ ko, ñëw dugg si waat ci biir parti bi. Da même que ñeneen ñi buñ àggee ci leneen dañuy jaay carte, ñëw dugg si waat ci biir parti bi. Loolu rek la.
Kon dañoo egg gu daal, waaye mën nañoo jàpp.
Non, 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 ñëpp tous ñi nekk ci parti bi, ñi nekk ci bitti duggagu, ñëpp tous des karimistes. Parce que ñi nga xam ne d'accorduñ ci Karim jiite leen, mais dem nañ seen yoon.
Kon ñëpp daal ci Touba ñi.
Koo gis, non, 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 waxuma la Touba. Koo gis ci Sénégal mu nekk ci biir PDS, Karim Wade la àndal. Ñi àndul la Karim Wade dem nañ seen yoon. C'est clair.
Muy lu leer.
Waaw.
Mu mel ni biir département de Mbacké mu bari ay opposants ci ñenn ci kii, mu mel ni Bougane xaw na fee liggéey lenn lii lenn lii, mu mel ni am ngeen gan goo xamante mën na gan lool, ndax mënoo xëy si dégguñ ko, muy Sonko. Lenn lii mu tibb ko lu baree bari ci élection yi ñu jëmit, mu mel yi ñu génn Idriss Seck am lu mu jotoon a jël, mën nañ ko tudd opposant, mën nañ koo tudd tamit ku nekk pouvoir.
Xam nga, jàpp naa ne loolu daanaka jërul laaj question, mooy PDS daa bokkul. Xam nga PDS bu bokkul, électorat mën naa tasaaroo. Mais PDS bu bokkee, foofa ngay xamee doole PDS. Ndax Idrissa Seck, mën naa la jox rek ay chiffres yu néew. Élection législative 2017. Coalition Taxawu Sénégal.
Sénégal.
Idrissa Seck, Khalifa Sall. Département Mbacké, 1200 voix lañ fi am. 1200 voix. Jàppal li ma lay wax. Kon su ñu demee présidentielle, Idrissa Seck mën a am 125 000 voix. War nga xam ne électorat boobu, électorat PDS ma nga ca biir, ndax PDS amul candidat.
Ousmane Sonko, dernière élection lan la fi am? Présidentielle, 12 000 voix. Mais 12 000 voix yi, am na ñoo xam ne ay PDS lañu, woteel nañ ko. Ba ci Macky Sall sax, ndax Macky Sall législative mi ngi amoon 26 000.
26 000.
Élection présidentielle yi mi ngi ci 37 000. Kon da ngay jàpp ne PDS voté wul ay nitam, mais ay nitam boo demee am na ñu génn voté. Ñooñu nag peut-être ñoo voté Idrissa Seck, ñoo voté Madické Niang, ñoo voté keneen, ñoo voté keneen. Mais li wér ca wóor mooy PDS ci boppam, PDS ci boppam. Candidat Karim Wade bu ñëwee Touba, xëccoowu ko kenn. Même bu ñëwul it, PDS xëccoowul ak kenn département Mbacké, dañ koy gagné facilement. Loolu moom mën naa la ko wax léegi. Nga bind.
Kon Idi mi.
Beneen bi ci des mooy, attends, may ma, beneen bi ci des mooy ci élection yi jàll, nun président Wade dafa waxoon: Nun waa PDS bokkuñu ci élection yi. Nun ñu toog téye suñuy loxo. Waaye nag mën ngaa toog téye say loxo, mais du tey militant yi moom am na ñoo xam ne bu leen dañuy génn voté ji. Ndax mënoo wër kër ñëpp di téye nit naan leen du ngeen voté ji. Kon du électorat yooyu ñoom suñu ko amee rek, ki ci xam nga exemple daal c'est clair, mooy ki jógee ci 1200 voix dem ci 125 000 voix, war nga xam ne PDS amul candidat. Bu amoon candidat du am dara, ndax boo xoolee loolu rek ngay daal di xam.
Muy lu am solo, waaye tamit ci département bi mu mel ni manquement yi bari na lool ci yenn quartier yi ak ci yenn yu bëree bari fu ñu doon xaar gouvernement bi. Mu mel ni bokk nga ci ñi doon xaar Touba mën a soppeeku ci diir at yu bëree baree bari lu PDS tàmbali woon biir Touba. Lan nga jot a jàngat ci ñii fi jot a toog, lan la jot a investir biir Touba?
Xam nga, man li ma leen di wax rek mooy président Macky Sall bi mu toogee léegi, du ma wax ne defu fi dara, waaye defu fi lu am solo. Ndax defu fi lu am solo mooy boo xoolee même hôpital Cheikhoul Khadim bi, procès la woon boo xam ne président Wade jëloon na ko pour waroon koo def. Amul lenn loo fiy jël loo xam ne fekku ko fi woon. Moom lim ñu mënoon a jàppalee, nga xam ne Touba soxla woon nañ ko lool d'abord, la ca jiitu mooy mu jàppale ñu ci wàllu am ndox. Ca bi mu toogee léegi, ku wax sa diggante Yàlla, xam nga Touba tey la gën a dund ci ay jafe-jafe ndox. Yëmatul ak nun foofu bëgg a récupérer waat suñu ndox mi, wàññeekuwaat jëlaat ko di ñu ko jaay. Loolu moo waraloon suñu jàppante bu metti ba ak Mansour Faye, su fekkee yéen a ngi koy fàttaliku. Ndax nun suñu gëm-gëm mooy Touba wërta fay ndox. Ndax loo xam ne ca maam ya ba léegi Serigne Touba moo moom ndox mi. Ay taalibe Serigne Touba yu bari bënn fi ay forage. Laneen li ci des, ay taalibe Serigne Touba ku mel ni président Ablaye Wade, taalibe Serigne Touba, bënn fi lu toll ci 14 forage. Def ko ngir Serigne Touba. Yenn yi Abdou Diouf bind ko, bënn ko, yenn yi Senghor yi, ba muy 29 forage. Benn waay ñëw def fi 3 forages, ne léegi dama bëgg a récupérer seen 29 forages booleeg sama 3 forages, jël ndox mi di leen ko jaay. Mais ban dëkk mooy nangu loolu? Moo tax ba mu amee ñu ne ko du fi amee, coow li bari, mu reculer delluwaat ginnaaw. Parce que man dama gëm ne Touba waruñu fay ndox, ndax état dafee deful lu mu war a mën a récupérer suñuy forage di ñu jaayaat ndox mi. Ndax boo jëlee tey Mbàkke gii tey di fay ndox, ndox mu baax sax mënuñ ko am. Ndox moo xamante ne buñ ko xeelee ci robinet yi day xumaag xonq coy. Ñu leen di koy fayloo. Léegi nag nun ñu bëgg ñoo dugal ci lu mel noonu, fexe ba récupérer suñu forage yi, duñ ko filtrer, duñ ko def dara, mais dañuy wàññeeku kat jëlaat forage yi, duñu jaayaat ndox mi. Loolu ba ban dëkk moo koy naw? Moo tax bañ ko waxee ñu ne du fi amee. Nun li ñu jàpp rek mooy président Macky Sall digganteem ak Touba dafa essuyé fii. Li mu fi waroon def def fi dara. Ndax li nu gis mooy bi mu toogee ak léegi daal, vraiment gisuñu benn loo xam ne lenn loo xam def na ko Touba loo xam ne am na njëriñ, gisuñ ko fi. Waaw.
Ñi ànd ak moom nekk ci biir dëkk bi, lan moo war na nekk seen taxawaay, wala lan nga jàpp ne tey jii tamit loo leen di conseiller la?
Non, xam nga man awma lu ma leen di conseiller, ndax comme bokkuma ak ñoom parti, awma lu ma leen di conseiller. Li ma leen di conseiller, su fekkee am naa li ma leen di conseiller, mooy ñu dem toog noppalu rek, ndax xam nañu ne ki ñu àndal defu fi dara. Nit nag bu fekkee defu dara ci ab dëkk, pour nga waxal ko fa wala nga jéem ko faa wutal bilan day jafe. Su ko defee boo gisee nit ñi jéppi leen, maanaam président Macky Sall la nit ñi dem ba jéppi jéppi waale leen ci. Waaw. Ndax sànq rek maa ngi ànd ak sama benn xarit, ma koy présenté benn responsable APR, ne ko diw mi de ci APR la bokk. Bi ma ko waxee rek, waaye daf ne bëreet ne kon de naroon naa ko jox loxo, waaye du ma ko jox loxo, damay dem, ndax Macky Sall mi muy jàppale. Ba léegi si joxu ko loxo, noonu la wëlbati koo gàddu saagam dem yoonam. Damaa ree buy bëgg a dee tey rek sànq rek, pour wan la xam nga kooku kon du problème am ak kooka. Mais problème la ak Macky Sall. Voilà, parce que aussi bi mu toogee di ma doon def Touba defu ci dara, ni ma waroon a taxawoo Touba taxawu ko. Jëlal benn rek ma jox la benn information. Barki dem bi ñuy def journée xasida bi, Lu toll noonu ñu koy amal. Yebaloo fi maanaam ay GMI, yebaloo fi ay policiers pour ñu sécuriser mbooloo mi. Daayira yi ñoo duggoon ci biir di sécuriser mbir mi ak di ko organiser.
Safit Aman.
Waaw, Safinatul Aman. Loolu rek daf lay won ne la vraiment kooku taxawuñu, ndax junni Sénégalais rek fu ñu war a dajee ci yoon, maanaam état war na faa yebal sécurité bu leen sécuriser. Mais nag yebalu fi sécurité, mais Serigne Touba am na sécurité boppam, ndax am nañu ay daayira yoo xamante ne mën nañu sécuriser Touba, sécuriser nañ ko, amal nañu bantu xat sax demuwul. Kon nag loolu sant Serigne Touba la, di ci profité di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ba naal yi nga xamante ne na maanaam tàmbali na ko yëpp, naal na ko mu àggale ko ci daraje Seexul Xadim. Ndax jàmbaar la, kuy liggéeyal Serigne Touba la. Ndax li ñu mën a wax daal mooy seede ko mooy bu Serigne Touba dellusiwaatoon jamono, du sensé aw doxalinam moom, ndax tànkam fa mu ko teg rek, fa Serigne Touba nekk bëggoon rek fa la ko teg. Ba tax na ñëpp àndandoo di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, ndax taxawaayam bu rafet. Waaw.
Mu mel ni jot na fee tànn ay ministre conseiller. Dafa mel ni jotul ngir ñu koy jotuñu ko wax lii xew ci biir dëkk, muy manquement ndox mi nga wax léegi. Ba léegi am na robinet yoo xëy xelleetut, ak tamit éclairage biir dëkk bi. Am na ministre conseiller côté bu ne tànn na fa kenn. Wala loolu daa doyul ci tànneefam?
Xam nga, man li ma jàpp rek, bëgguma dugg ci ay tànneefam, sama yoon nekkul ci tànneefam. Mais li ma jàpp rek mooy ndax Macky Sall déglooti na ay conseil? Macky Sall ndax déglooti na nit? Loolu laay jëkk a laaj. Ndax su fekkonte ne jàpp naa ne xelam sax dafa gëlëm ba gisul lenn li, war na mën a am ay nit yoo xam ne war nañ koy war a mën a xalaatal lu rafet ci Touba. Mais dama gis ni à chaque fois digganteem ak Touba, toujours saa su xëyee rek, maanaam day def loo xamante ne toujours day tax waa Touba gën koo bàyyi. Loolu nag toujours ci loolu la mas a dëkke. Loolu nag la ko teg mooy dafa déggul ndigal. Xam nga, nit bu fekkee aussi déggul ndigal it, faalewul kilifa yi, tegul leen fenn aussi, noonu dong lay mën a doxee. Ci noonu rek la mas di doxee. Moo tax Touba dana jafe trop mu am fi dara wala nit représenté ko fi wax nit ñi déglu la, ndax li ko waral mooy doxalinam.
Waaw, loolu lay waxee, lu mel ni côté tànneefam, ndax gis nañ ñu mel ni Touba bu ñëwatee, ku mel ni monsieur le maire moo koy teertu ak Cheikh Abdou Bally moo koy teertu. Mu mel ni beneen engouement politique bi daf leen a xaw a teg de côté. Moo tax ma jàpp ne kon dafa mel tànneef bi côté boobu sensé na dëgg-dëgg, xaw a taxaw ak sëriñ, ndax sëriñ daa mel jël na ko taf ko ci boppam.
Non, xam nga, dama jàpp ne Touba taalib yi dañu yeewu. Noo doxee rek xam nañ ko, su rafetee xam nañ, su ñaawee xam nañ. Donte da ngay maquiller affaire bi. Ndax wax naa la ko léegi. Xam nga, nee naa la boo xoolee dernière màggal bu mujj bi ci Touba. Màggal bu ñàkkee noonu ndox, mas nga koo fàttali ko ba ngay juddoog léegi? Ci Touba amul. Amul, amul. Ñun ñëpp Touba lañ dëkk, amul. Nii mu ñàkkee ndox bii jàll, mësula am. Ah, man de fàttaliku ma.
Ba léegi sax ndox maa ngi manqué ci biir dëkk.
Ba fii ñu toll nii, suñ kër, man sama kër gii fii nii mënul, amuñu ndox. Fii nii amuñu ndox, dañuy rooti. Waaw, nga jàpp ne loolu nag bu ñu continuer noonu ba àgg ba màggal ga, waaw, léegi bu boobaa léegi ba gan ñi ñëw, léegi fu nit ñi jëm? Kon taxawaay bi mu war a taxaw ci wàllu ndox ak assainissement da koo deful. Ndax tey jëlal tey Touba, deuxième ville du Sénégal. Ba léegi si amul assainissement bu sérieux bu ñu jël pour Touba. Tey jaadu woon na tey mbeddi Touba yëpp ñu gas ko, defar ko ay assainissement. Nga xam ne tey jii fosse yi nga xam ne fosse septique yi ñuy def ci kër dafa war a jógee ci Touba. Tey jii war nañu am assainissement boo xam ne kenn ku ne sa fosse, comme ni mu amee Dakar, da nga koy brancher rek ci assainissement bi. Su ko defee kër yëpp bu tawee ndox meek fosse yeeg yëpp ci lay jaar vidé wu dem. Mbaay tey jii Touba tey lu mu kër lu mu rafet rafet, boo duggee fosse septique lay am ci biir kër gi. Te war nañoo weesu loolu. Am na dëkk yoo xamante ne kenn dëkkugu fa, wala ay suuf yoo xam ña ngi koy natt, mais bala ñu ko defar lu ñu fa njëkk a def assainissement.
Assainissement.
Ba pare door a joxe kër ya. Waaw, léegi fi nit ñi dëkk ba pare, mu nekk deuxième ville du Sénégal, bala ngay dem di def loolu, doo dem defari foofu? Jaadu woon na tey Touba tey mbedd yëpp tey am assainissement, nga xam ne bu tawee ay minutes yu néew rek ndox mi yëpp évacué wu dem. Mais ba léegi si dugal si kër yi, lu kër rafet rafet, boo demee assainissement mooy fosse septique la am ci biir kër.
Voilà.
Loolu Touba war na passé loolu. Ndax dama jàpp nit ñi fii ñu toll tey, Touba war na passé loolu. Te boo xoolee ñoom xalaatuñ ci loolu. Waaw.
Muy lu am solo. Dafa mel ni kon lan nga ñu mën a dolli rek loo xamante ne nii waxtaan wi waroon na koo dem ba laal ko te question yi jéggi ko?
Waaw, li ma leen di dolli rek mooy daanaka li ngeen waroon a laaj yu ci bari laaj ngeen ko. Di profité rek di sant Serigne Mountakha Mbacké, di sant suñu waajur Serigne Mouhamadul Amine Bara Mbacké Dolly. Di sant mboolem waa Parti démocratique sénégalais yëpp.
Di sant mboolem kilifa yi nga xamante ni aussi itam ñi ngi ci Touba yëpp, ndax ñëpp samay xarit lañ. Kon maa ngi sant ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp. Su fekkee wax naa kàddu goo xamante ne lii na, maa ngi koy jéggulu. Waaw, baax na, jërë ngeen jëf. Di leen sant yéen, di leen gërëm, di sant Abdourahmane mi nga xam ne maa ngi moom ñoo bokkoon école, bokkoon benn banc, benn bangu école. Kon moom it maa ngi ci profité waale, monsieur le caméraman, di ko siyaare waale.
Dëgg la.
Di la siyaare aussi, di siyaare sunu nijaay sëñ Modou Diop, chef du village. Di siyaare sama mbokk yi nga xam ne ñi ngi Daaru Manaan yëpp, ndax sama mbokk yëpp foofu lañ nekk. Kon maa ngi leen di siyaar, di siyaare sëriñ Mbacke Daba Sarr mi nga xam ne mooy kilifa gi, nekk xalifa sëriñ Abdourahmane, di sama waajur, waaye tamit di sama xarit. Maa ngi leen koy siyaar, maa ngi koy siyaari, di siyaare itam sëñ Koso, di siyaare ñëpp rek, ndax su ma limee damay juum ca bëgguma juum, mais maa ngi siyaare ñëpp. Waaw, baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, muy waxtaan wu am njëriñ ci ñun, waaye nag lamboo solo su bëree bëri, muy fi mu ñëwee ci information ci bindu bi ak lu bëree bëri ci parti bi, waaye tamit ci biir dëkk bi concernant la ville Touba, muy lu am solo. Ñu koy sant bu baax a baax ci jotaay bi ñu am ak moom, ci jot gi tamit matewu ko, waaye tamit mu may ñu lenn ci heure am bañ mën a séq ak moom jotaay bi. Ñu ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant tamit ñi bàyyi xel la chaîne Mouride Darou Manane TV. Ñi sant bu baax a baax, di leen jaajëfal ci beneen jamono rek, ci beneen invité. Jërë ngeen jëf, fekki fan.